Ziar naa leen, jox naa leen seen wàccuwaay. Mandat d'arrêt international pour Gabriel Kane. Alhamdulilahi rabil alamina. Man de, ku ko gis ma jox la 100 000. Ku ko gis rek woo ma ci pet na ma Gabriel Kane gis naa ko ci bitik sàngam wala néeg sàngam wala kër sàngam. Mandat d'arrêt bii nag, mandat d'arrêt sénégalais yépp la. Mandat d'arrêt sénégalais yépp la. Na ci Sénégal yépp focus ban teg ko bët, ndax moom da daan wax naan Ousmane Sonko na wuy ji yoon. Kon waru woon a xaar moom ñu koy mandat d'arrêt, waroon naa mën a wuyu jil boppam. Waaw, fii moom kuy digle sangu daa war a fekk ngay sangu. Mandat d'arrêt international Gabriel Kane, Ousmane Sonko eggul woon foofu. Kon nag yaakaar naa war ngaa mën a wuy ji, ndax yaa daan digle ne wuy jil Ousmane Sonko, nu wuy ji Adji Sarr, yaa ko daan wax. Kon nag mandat d'arrêt bi waroo ko woon a xaar. Kon nag ñun Sénégal yépp, ñu rawat nañu ndaw ñi, nan leen focus ci wër Gabriel Kane. Ñun man ci wërum Gabriel Kane moom métti laa nekk.